Mbokki téléspectateur yu jotaay Jazboul Mouride, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ni rek ñoo ngi fii ci Paris tey le 8 mai 2023 di cinquième édition, jour bi nga xamante ni moom la ñuy commémorer en tout cas les tirailleurs sénégalais, jagleel ko kon darajaale ko Serigne Fallou Fall mi nga xamante ne mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni des ci guerre bi 1914 18, taarix bi sëñ Mamour dina si ñëw incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ni liggéey bu mel noonu at bu jot sëtam bu baax bi di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom sëñ Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni maamam sëñ Ablaye Fall Ndar it bokk na ci ñiy dem kon ci guerre boobule di 1914 18. Fas yéene kon mbokk yi fàttaliku sunu jàmbaar yooyee nga xamante ni Sénégal lañ jógee si ndigalu Cheikhul Khadim, jaar si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw jàppale nasaraan bi jamono ji nga xamante ni allemand yi kon envahir na leen. Doon nag kon bis boo xamante ni ni ngeen ko gisee, dépôt gerbe de fleur ngir nag maanaam dundal tradition bi. Bu ñu noppee ñëw fii dajale si place des Ternes fii ci Paris, mën a nag def marche bu yaatu di marche pacifique ngir wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Mamour Ndaw.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndine, jërëjëf mbokk ñuy topp. Tey ñoo ngi fii ci France, niñ ko daa waxe saa su nekk rek. Li ñu fi indi mooy fàttali ko sunu jàmbaar ya, tàmbale ko ci Serigne Falilou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, wala Serigne Abdoulahi Fall Ndar, Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate, Serigne Yaram Mbaye, Baye Mou Seck Sarsang, Baye Ibra Cuun Samba Naar, Baye Cheikh Tall Gallo, Baye Moustapha, Serigne Moustapha Kane, Baye Cheikh Diop moom maam Samba Diop Ndar, Baye Seck Gandiaye. Mag ñi nga xamante ne bii ab lim lañ ñoo xamante ne bii ñëwoon nañ fii ci France ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ngir jàppale si France ci guerre boobu nga xam ne mooy 14 18. Waaye xam ngeen ne Serigne Falilou Fall sunu jàmbaar ji fii la des. Ginnaaw bi nga xamante ne 1914 solu na sëñ Aline Badara ànd ak Serigne Modou Gueye Fall ci ndigalal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Falilou Fall mooy ki nga xamante ne bii sampoon na daara, waaye sëñ Fallou Fall menuisier la woon bu daan daajal Serigne Touba ay gaal ak di ko defal ay lal yi nga xamante ne ci la sëriñ bi daa teg téere yi. Serigne Fallou Fall bàyyi na fi woon doom. Mag ñi wax nañ ne ki Cheikh Ibra njëkk gis ci ay sët moom mooy doomam bi nga xamante ne bii mooy taawam, muy Serigne Mbacke Fall, nga xam ne dafa teel a dem ndax ci armée yi Njaaréem yi lañ ko denc. Serigne Fallilou Fall soxnaam suñuy wax soxna Bintu Sow moom la Serigne Ablaye Fall Ndar njëkk a denc ba taawloo ca ka ñuy wax Cheikh Bintu Fall. Sëñ Modou Ablaye moom a nettali loolu, naa man duma taawam, mais Serigne Cheikh Bintu Fall mooy taawam. Kon sëñ Fallou Fall kilifa la woon koo xamante ne bii yoon wi xam nañ ko, jàmbaar la woon ci kanamu waajuram di maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar la woon ci kanamu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye xam nga ne 1914 Serigne bi yabal na ko, bi mu ñëwee jël na conseil dellu, Cheikh Ibrahima na ko delluwaatal mu ñëw des fi. Cheikh Ibrahima wax na nañ waaje sëñ Ablaye Fall Ndar mu dem. Sëñ Ablaye Fall Ndar 1918 moo Serigne Bassirou Awa Diakhaté ak mag ñi war tudd ñoom ñoo ñëw fii ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ba tey ji France am ndam, ndam lu kawe lii nga xamante ne bii boo ñëwee seen réew mi Alioune Badara gis li ci nekk, xam ne kon sëriñ bi moo leen sotle ba lii am. Mooy lan? Mooy guerre boobu nga xamante ne bii 18 Belees ñëw na ci sëñ Touba Njaareem, sëriñ bi yónnee fi Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh fekk joxe woon na taam ba sa mu teg ca ka nga xam ne moo sëñ Fallou Fall la bokk ndey ak baay, muy sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar kon am na ngërëmal Sëriñ Touba, am na ngërëmal Cheikh Ibra Fall, waaye am na ngërëmal réewam parce que sergent chef la woon, garaat ya bari woon na loolu. Kon loolu moo tax tey Serigne Cheikh Fall Khady Gueye na nag ñooñu waruñu leen a fàtte. Faaw France ak li ko wër xam ne ndam lii tey buñ ko amee Cheikh Ahmadou Bamba la, ndam li suñ ko amee Cheikh Ibrahima Fall la, waaye ndam li suñ ko amee mboolem taalibe yi ñëwoon te sot la leen ba waxtu wi nii sëñ Alioune Badara mbir mi am.
Jërëjëf sëñ Mamour, comme ni ngeen ko gisee di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Fall mi nga xamante ni yàgg na ak Serigne bi lool, yoral ñu caméra bi di ko ziar bu wër a wër, wax dëgg yàlla ci liggéeyam bu rafet nga xamante ni mboolem njabootu Serigne Touba ak njabootu Cheikh Ibrahima gi nga xamante ni nekk nañ si tund bi di France ak sax si yeneen i dëkk lu mel ni Espagne ak fu ne rek jóge nañ fa ñëw teew si. Waaye mbokki taalibe it fu ñu mën di nekk rek si biir Europe bi, gis nga fi léegi waa Zurich, waa Bâle, waa Basel, Waa Zurich di sunu mbokk yi jógee ba Suisse ñëw, ñoom it daal di teew si bis bi. Ñoom Serigne Mohamed Ijazi, ni ngi leen gisee, ñoom sëñ Sène Ba, ñoom kii di sëñ Yaram Diop. Kon mbokk yi jógee nañ fépp. France it, mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo nekk rawatina fii si Île-de-France, rawatina ci Paris, ñoom it teew nañ ngir gunge Serigne Cheikh Fall Khady Gueye si cinquième édition. Kon jour commémoratif, di jour boo xamante ni dañuy fàttaliku en tout cas sunu jàmbaar yooyee. Lii daal mbokk yi mooy li nga xamante ni moom la ñu mën a ubbee, fas yéene bu ñu noppee kon si kar su yaatu si mbokk yi di def, mën a nag daal di soobu si marche bi ànd ak mboolem murit yi. Xam ngeen ni jóge nañ fu nekk rek daal di ñëw. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nag, sëñ Mamour mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni mooy taxawu lu am solo li, incha allahu rabbi, xam naa ni moom la ñuy jéem a séqal tuuti waxtaan rek, mu wax ñu taxawaay bu am solo bi gannaaw bëccëg bi ba ñu demee si place bu bees boobu nga xamante ni mooy place Clignancourt bi nga xamante léegi place des tirailleurs lañ ko tuddee, ànd ak maire bi, maire kon maire barab boobee, ànd ak ay autorités yu bëri, ñu daal di déposer gerbe de fleur si turu kon Maam Fallou Fall, Serigne Fallou Fall. Kon fi mu ne nii nag ñëw nañ si place bi nga xamante ni moom la ñu war a organiser marche bi. Ko waxee rek, seen télévision Lamp Fall Jazboul Mouride, ni ñu koy defee at bu jot rek, gannaaw ndogu Baye Fall yi nga xamante ne at bu jot yaa ngi koy taxaw mu yàgg lool. Macha Allah, lii dolliku si boobaak léegi toll na si 5 at si ren. Di nekk bis bi nga xamante ni si lañ fàttaliku sunu tirailleurs sénégalais yi mboolem seen. Waaye nag si ñoom ñu tedd ñooñee nga xamante ni da diñ sa maam di Serigne Fallou Fall, moom Serigne moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni moom mu ngi des fii si suufu Europe. Sa xel doxal ni ñooñu dañ leen war di delloo njukkal, ndax bu ñu amee jàmm fii si France, gannaaw Yàlla ak jëmm yooyee la, rawatina seenu baatin. Tey di juróomeelu édition bi, gannaaw ba ñu xëyee daal di def dépôt de gerbe de fleur bi si place des tirailleurs nga xam ne bokk ngeen si ñu ko xeex ba place Clignancourt boobu tey ñu delloo ko njëkkal tirailleurs yi, tuddee ko place des tirailleurs. Maire bi ñëw, ñëpp ñu daal déposer fleur yi ba pare, daje nañ si place bi des Ternes ngir nag mën a dem def marche bi. Sëñ bi, lan ngay yëg ba nga wootee murid yi wuy si leen?
Alhamdulilahi rabbil alamina, jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko jox sëñ Muntaxa Mbàkkel Basir, xalif général dem kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Waaye di jël nuyoo bi di ko jox sëñ Amni Moodu Mbenda Fall, xalif général de Baye Fall, mu yàgg loolu te wér. Ah, di jël nuyoo bi dem di ko jox sëñ Motala Fall, xalifa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér, ak sëriñ Cheikh Bintu mi nga xam ne nii mooy xalifa Cheikh Modou Abdoulaye, di suñu bunt ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, sëñ Aline, liggéey bi liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax bu ñu tawee tey fii France 8 mai, muy fin de la guerre mondiale, tubaab yi di ko commémorer at mu jot, état France yëg Sëriñ Fallou Fall ba ñaan at mu jot ñu autorisé ko marche bu mag nga xam ne dañ koy war a tàmbali léegi ci kanam incha Allah, war a jëm ba ci salle armée française bi. Te xam nga salle boobu duñ ko jox mu porte kii, salle armée bi la, ku dul militaire doo armée doo fa dem. Serigne Fallou Fall dañ ko jox 2018, président Emmanuel Macron, ñu ngi koy nuyu passage. 2018 première édition bi dañoo daje moom si foire de l'agriculture à Paris, ma jox ko bataaxal keroog, mu seen ma ma sol garam bu rafet, mu ne ma li nga sol dafa rafet. Ma ne ko waaw, ñun day dañ la soxla sax président. Ma nuyonteeg moom, ma jox ko sama bataaxal. La ma def ci bataaxal mooy dama ko invité woon jour boobu dépôt de gerbe sëñ Fallou Fall bi ñu nga xam ne dañ ko autorisé chaque année si ci nga xam ne suba la ñu war a dem déposé ko. Mu daal di may tontu ci ëllëg sa, boole mag ministre des armées, ne ma lan nga soxla? Ma ne ko nag salle lan soxla. Moo ñu jox salle bii ñu jëm 2018, président Macron. Donc ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal mooy Yàlla fay ko. Waaye di nuyu tamit mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo jóge na Sénégal, muy suñu waajur suñu Abdou Khadir, suñu Ablaye Fall Ndar, jóge ba Gabon, def ay kilomètres, association Serigne Fallou Fall invité ko, ñu jox ko visa, mu dagg biyam ñëw indaale ay moyens, yëkkati café gu bari jox ko association bi pour ñu dimbali ko. Waaye tamit sëñ Mouhamadou Lamine Bara moom sëriñ sëñ Afem, sëñ Falilou Mbacké, moom jóge ba Sénégal ñëw. Sëñ Mbacké mu nga xam ne mooy fii la ne ci Paris. Sëñ Bara Fall moom sëñ Moustapha Fall Fatim Gueye jóge Bretagne. Baye Moustapha Sylla di Baye Fall Cheikh La Fall, moom di agriculture kenn du ko présenté. Baye Alpha Touré ma Baye mu Touré, Cheikh Alpha Touré mi ngi nii, sëñ Alpha Touré Baye mu Touré, ndax sëñ Fallou Sylla, ah président Mohamed Ben Diop
Waaw, sëñ Fallou Sylla mu sëñ Makhtar Sylla.
Waaw.
Moom soxna Kunta Mbacké.
Sën Kunta Mbacké mi ngi fi.
Mu sëñ Touba.
Président Mohamed Ben Diop. Yor parti Pass-Pass mooy mi ngi fi. Waaye di gërëm monsieur Makhtar Camara mi nga xam ne ni mooy travail ak la madame Rama Yade. Rama Yade nga xam ne ni première édition Mame Fallou Fall moo ko dimbali ba mu dem FMI, Banque mondiale. Ba démb rek mu ngi bind ne amoon na yéene ñëw, waaye liggéey ma ko ñett moo tax mu yebal monsieur Makhtar Camara. Waaye di remercier nag spécial le président Bougane Dany. Ñun amuñu ko dul Cheikh Ibra Fall, ku ñu yëg ci Cheikh Ibra Fall, ndax xam nga lii alal la, alal moo koy def financement. Hôtel yi fi nekk, gan yi fi dal ëpp nañ 10 nit ci chambre hôtel yi, te benn dërëm boo xam ne nii bàyyi ko na ci nguuru Sénégal ñëw si ñun gisuñu ko. Ñi lancé l'appel état Sénégal, adressé ko directement le chef de l'État, gardien de la constitution, moom mi nga xam ne ni mooy bàyyim ñëpp. Ñu ngi koy interpellé ay autorités yi nekk fii. Moom nag am na yéene, am na bëgg-bëgg, waaye ñi ko wër ñoo dul jàllale suñuy bataaxal. Ñuy lancé appel ci média bi nga xam ne média moom fépp lay dem pour président jot si suñu kàddu. Bind nañ ko lettre nag 23 avril ba léegi amuñu réponse. Te boo xoolee gan yi wàcc ci dëkk bi dañoo bari, te association bi amuñu subvention, amuñu moyen, jaaxle nañ ci wàllu financement. Xam nga tamit suba ak jàmm mooy dépôt gerbe bi ci Champs-Élysées, ci teewaayu le consul général. Ambassadeur bi nee na dana ñëw ci dépôt gerbe bi. J'espère dana ñëw.
À l'Arc de Triomphe.
L'Arc de Triomphe à 15 heures, 15h30.
Incha Allah.
Waaye dépôt gerbe bi 17 heures la.
Waaye tey daal marche bi la woote nga Europe ñëpp wuyu si na la, ndax Ñu jóge ba nga xamante ni mooy ñëw fekk si ñëw
ñëpp wuyu si na. Bâle, Bâle, Genève, Zurich, Italie. Sëñ Balla Thiaw bu Italie ñëw na.
Jërëjëf Fall.
Ah, mboolem yëpp ñëw nañ.
Dinañ ñëwaat si yow léegi.
Sant bu baax.
Dinañ ñëwaat si yow léegi.
Jërëjëf.
Sëñ Mamour, kon mbir yaa ngi noonu. Incha Allah kon mbokk yaa ngi nii di waajal marche bi. Di leen jaajëfal bu baax. Yenn kàddu bu ko defee ñu dugg nag si biir, gis mbokki taalibe yi, mën a am ak ñoom ay interview, ñi nga xamante ni déplacé wu nañu si sori, wax leen ñu wax ñu seen impression si bis bu am solo bii nga xamante ne ñu ngi ko jagleel Serigne Fallou Fall ak mboolem tirailleurs yi, Serigne Fallou Fall taw maam Cheikh Ibrahima Fall, ab képp koo xamante ne rek daanu nga si champ de bataille fii ngir défendre couleur u nasaraan yi fii. Waaye si ndigalu li si ëpp solo, sëñ Mamour, mooy si ndigalu Serigne Touba Khadim Rasoul, maam Cheikh Ibrahima Fall taxawuñ si.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, dina jaajëfal bu baax. Li ñuy wax léegi rek la soxna Ami Yàlla Baye Fallou Maam Jaara, Baye Fallou Touba ca kanam, di nuyoo si, di santaat bu baax, di ñaan rek jot Yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Fallou Fall daal mi tax ñu woote.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yenn autorités yi jël quelques réactions si lu am solo li nga xamante ni nu ngi koy waajal. Xam naa ni dans quelques minutes ngir mën a taxaw marche bi.
Kon yaakaar naa bu Serigne Fallou Fall xeexee rampe dugg ci tubaab bi yori bal ba mu ñëw, rakkam ju tedd jë sëñ Ablaye Fall Ndar meññ ki ko meññ ñëw doon soldaar fii. Tubaab yi dem nañ ba nga xamante ne biir armée boo jamee nit mu tëdd, sëñ Mamour Ndaw dañ naan la rey ko, ndax bu ko ñeneen ñi jàppee day feeñal secret bi. Tubaab yi daal ne am na sergent chef bu tëdd, ku ko jëli ñu dox la grade sergent. Mu xuus ci bal yi ne man candidat la, danaa ko jëli ci doole Cheikh Fall. Keroog dafa xuus yenu tubaab bi def ko ni ñuy defu saaku ceeb. Moo tax 1975 avant muy làqu, président Senghor ñëw na ba Njaaréem nommé ko Ablaye Fall Ndar général, grade général la maamam làqoo. Kon yaakaar naa loolu lu muy ubbee rek la. Sëñ Mamour, loo ci dolli rek nu daal di continuer jotaay bi incha Allah.
Xam naa li ma ciy dolli rek mooy jëmm ji, waa sëñ Moussa góor yàlla, jëmm ji nga xamante ne bii moo fi teew tey, woo mbooloo mépp nag moom lañ dikkal, muy Serigne Cheikh Fall Khary Gueye, ndax moo am pas-pasu feeñal maamam Cheikh Ibrahima Fall fii ci barab bi, waaye feeñal fii itam maamam Serigne Fallou Fall ak Serigne Ablaye Fall Ndar. Ndax bi leen Cheikh Ibrahima Fall di yebal fii ñuy ñëw 1914 1918, booba France jàqi woon na, moo tax ñu yónnee ci Serigne Touba Njaaréem. Waaye bi fi sa maam njëkkee ñëw 14 ba des fi, ndax nag nañ bàyyi xel ne sëñ Fallou Fall ñëw na ba jël congé dellu Sénégal ba dellusiwaat door fee des. Loolu Baye Mbaye kenn xandi moo ma nettali na ma Cheikh Ibrahima ko yabal na ko dellul, waaye ba muy dem daf koy xool ba mu yàgg mu naa Fallou Fall la gore, Fallou Fall la gore, daan ne ma ngay dem, wóor na ko dellusiwaat te tiitu ko. Te booba sëñ Fallou samp na daara, sëñ Fallou amoon nag njaboot, sëñ Fallou daana liggéeyal sëriñ bi, ndax wàllu menuisier la daa def booba ci njaareem. Mag ñi wax nañ ne gaal yu bari yu sëñ bi daa def téere yi, sëñ Fallou Fall la ko daa daaj.
Lal yi sëñ bi daa teg téere itam sëñ Fallou Fall ak sëñ Cheikh Fat Baye Cheikh Fat Tàkk Jóob ñoo ko daan daajal sëriñ bi ci njaareem. Dencoon na ay soxna, sampoon na daara. Sëtub Cheikh Ibra Fall bi mu njëkk a gis, ki Cheikh Ibra njëkk a gis ci sët, sëñ Fallou Fall ay baayam, sëñ Mbàkke Fall la tudd, ñu ngi ko denc ci armée li njaareem yi. Soxna Bintu Saw mi nga xam ne ci soxnaam la bokkoon sax, moom la samaam sëñ Ablaye Fall Ndar njëkk a denc. Sa baay moo ma ne sëñ Modou Ablaye, man du ma taawu sëñ Ablaye Fall Ndar, Cheikh Bintu Fall mooy taawam. Kon sëñ Fallou Fall sampoon na kër, waaye bi guerre bi tàmbalee nag ci la am ndigal ak ku tedd ki moog Sëriñ Modou Gueye Awa Fall mi nga gis mu dend ak moom ci photo yi. Cheikh Ibra yabal leen fii. Sëñ Modou Gueye Awa Fall moomee moom itam jarbaatu Cheikh Ibra, ndax soxna Awa Gueye Roqee, soxna Roqee Fall di dooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Fat Fall Wade, sëñ Modou Gueye Awa Fall moo ko dencoon. Baye Abdou Niang moo ma ne Cheikh Ibrahima ko wax ci njëriñ. Waaye bi suñ borom dogalee nag sëñ Fallou Fall ñëw ba des fi, Cheikh Ibra Fall dafa wax 1918 ne nañ waajal sëñ Ablaye Fall Ndar mu dem. Sa baay sëñ Modou Ablaye moo ma nettali na ma loola sax xawoon naa diis ci soxna Fat Fall Wade, ndax li ko gën a yéem mooy sëñ Fallou Fall des na fa ba pare sëñ Ablaye Fall Ndar di waaj, te ñoom ñaar a bokk ndey ak baay, te booba Cheikh Ibra ñeneen njabootam ñi ngi fi. Waaye maam Fat Fall Wade la ko gën a jaaxal mooy moom ñaar rek la am ci góor. Kon su fa sëñ Fallou Fall desee, sëñ Ablaye Fall Ndar waaj bu fa desee, kon moom dafay mel ne dootu deseete kenn ku góor. Mu ñeewant nag sa baay sa maam sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye Cheikh Ibra ko woo ba mu ñëw ne ko Fat Fall muñal, te xam ne Ablaye Fall dina dem ba dellusiwaat di man, te yaay ñëw àjjana wax ma ko. Moo tax 1953 bi sëñ Mor Talla làqoo, sa maam toog xalifa ba 1975 di 20 ans yu teg yoo xamante ne bi sëñ Ablaye Fall Ndar wuutu na ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon toogaaleel na magam Serigne Falilou Fall mi nga xamante ne bi moo doon ab taaw. Waaye bi ñuy dikk fii moog sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, yoon ma metti woon na lool, ndax keroog biñ leen di peese ci njëriñ, mag ñi wax nañ ne kër Baye Ablaye Dramé lañ jëlee woon bascule bañ leen doon peese. Moo jur Baye Dame Dramé, secrétaire bi nekkoon ci sëñ Fallou. Waaye keroog bi nga xamante ni bii ñi ngi tàmbali di leen peese pour ñu soxla lim biñ soxla, Cheikh bi def na bërët naa doom, mbubb yi waroon naa cee toll, mbubb yi waroon naa cee toll doom, mbubb yi waroon naa cee toll. Waaye bi nga xamante ni bii jóg nañ ngir ñu war a tàmbali, sa maam Cheikh Ibra Fall la njëkk na bërët sëñ Mourou Moussa Fall, sëñ Baara sa maam moo jóg na ko bàyyi doo dem fenn ñun ñu fiy toog. Sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate ne Cheikh Moussa Fall toogal ma demal la, ndax Fallu des na fa te yaay taawu kër gi. Moo njëkk a yéeg ñu peese ko mu mat. Wàcc sa maam sëñ Ablaye Fall Ndar yéeg, wàcc sëñ Yaaram Mbay yéeg, wàcc Baye Cheikh Modou Fatma Fall yéeg, wàcc Baye Moustapha Kane Baye Falilou Kane ambassadeur ca Njaareem yéeg, wàcc Baye Ibra Cuun Samba Naar yéeg, wàcc Baye Cheikh Tall Galaw yéeg, wàcc Baye mu Sekk Sersan yéeg, wàcc Baye Sekk Gandiaye yéeg, wàcc Baye Cheikh Diop dooy maam Samba Diop Ndar, papa Baye Sidi Diop, Sidi Gisa Diop yéeg.
Sëñ Ibra Cuun Samba
Ba mat lim biñ soxla, Cheikh Rafal na doy na, doo nga yuuxu na duñ fi des. Maam Cheikh na doom am leelu dal boo lëg jeexul santaana du jeex. Biñ déparé almaa yi bënn gaal gi, ñuy sëkkar ci biir gaal gi. Sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate Baye Mudu Mbay Isaa nee na man la yónni posatam ma génn ca gënn gu xonq. Nee na mu rocc xob ci poset bi def ko ci gënn gi. Nee na café gi nga xam ne moom lañ doon séddale léegi, nee na mu sotti ko ci ba gënn gi ba café gi tuuru. Nee na mu joxoñ ko jant mu saxaar jàpp. Nee mu piis Bassirou Awa Jaxate doomi Cheikh Ibra, yaay Awa Jaxate Jóobay ndeyam moom Mamadou Diagne Diop, 1895 la gane jamono tasireer. Nee na bi loola amee sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate daal di joxoñ gënn gi ci jant mu saxaar jàpp ci biir gaal gi, boobu ñu ngi ñëw fi France de. Daal di piis benn bëtam, nee na ñoddi ba saxaar si génn mu sànni, nee na tubaab bi tàccu. Mu ne gees Modou Mbaye Issa ne ko waxal ma capitaine bi ne ko baax la yii ci biir gaal gi nga xam ne ñoo war a lonk kënu yi ñu war a xeexe, ñoom laa njëkk a garanti tëg tubaab yi. Danañ dem France ba wàcc, ba ñëpp wàcc, luy xew ci gaal gi door a xew. Ne ko garanti naa gaal gi sama barke baay ak sëriñam. Loolu Bassirou Awa Jaxate ki ko def. Waaye biñ egsee fii ba Yàlla dogal 18 laay wax de, guerre bi jeex, Cheikh Modou Fatma ak Sëñ Ablaye Fall Ndar sa maam nee na ñoo mujjee ñëw keroog, ndax nee na ñi fa am ay jafe-jafe ci wàllum gaañu, nee na lañ toppoon di xam kenn ku ne nu mu tudd ak fu mu dëkk. Waaye bi ñu bisee bay nuyu Cheikh Ibra mu banki loxoom na ma dem leen nuyu seen baay sëñ Bamba, bu ngeen dikkee ma barkelu ci yéen. Baye Abdou Niang moo ma ne sëñ Ablaye sa maam moo ko nettali na ko Keroog biñ ñibbisee mag Cheikh Modou Fatma ñoo mujj a ñëw jógee ca guerre ba, jóge France. Waaye biñ ñëwee ku tedd ki sëñ Touba daf ñoo joxañ, dafa joxañ attaaya warga, am kenn ku jël warga wi jox ko sëñ Touba di ñu ko wargaal ci loxol boppam. Nee na bu leengee warga wu njëkk, bu ko leengee bu njëkk bi da koy def ci kaas, du ko tuur, nee di xim di ñu jox. Nee na kon la ma sëñ Touba ne sëñ Ablaye Fall Ndar, nee ma rus ku toll ni sëñ Touba di ma wax sëñ Ablaye tamit doomi taalibeem. Mu ne ma ñooñu ngeen àndaloon kuñ liggéeyloo ba noppi ci yow ba di la mosal tuut tuut ci seen wërsëg ñu ko tuddee. Sëñ Ablaye nee na ma ne ko xanaa à la traite, mu ne ma yegg naa fa ak yéen. Na ma sëñ Ablaye, ma ne ko Fall, mu ne ma li des ci seen dund yëpp maa leen ko yoreel, su sutura ngeen di mottal te ku ci faatu mu dugal àjjana. Sa maam nee na bañ fa jógee, nee na ñëw ci Cheikh Ibra Fall nag, sama baay Cheikh Ibra man mi la waxal. Cheikh Modou Fatma nee na dañoo jub Cheikh Ibra Fall, mu ne ma Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ma doom ndax xam nga déexañ le? Ma ne ko Fall luy déexañ le? Mu ne ma ñaar ñu yëg mbir, kee fax fële, kee fax kee jiitu ko topp ca mooy déexañ le. Na ma seen gaal ga doom ba mu bënnee nu mujje? Nee ma ne ko xanaa dajaloo di sikkar rek ba jàmm dikk. Seera Fall muñ naa doom naka la bënn ma yëg ko, sëñ Bamba yëg ko, ñu déexañ le. Nee na mu jàll ronu gaal gi, ronu ndox mi, nee na ma yanu gaal mu yanu bopp geen ba. Daane ma xanaa gaal ga diigul? Mu ne ko dee, mu ne ma defe naa du diig. Cheikh Mouhamadul Fadal muy Serigne Fallou Mbacké, bañ ko tuddee ci dem ci yoon wa, sa maam Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne damay jébbalu ci sëñ Bamba, dama ne koon sab jaam laa, kon samay doom ñoo war a doon jaami doomam. Daane te xam naa ne Fallou mii bu demee du des, waaye ne ta ma yow Fallou Fall sama moom. Kon Cheikh Ibra xamoon na ne sëñ Fallou Fall fii lay des, waaye nag loolee lépp nag tey jii taxaw nga ngir wane ko ak feeñal ko ak tubaab yi xam ne tey li leen may ndam lu rëy lii, loolu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina la. Wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Le 8 mai, qui est un jour très important dans l'histoire de la France, qui est l'armistice. Et aujourd'hui, la mairie du 18e arrondissement, à la tête, monsieur le maire, avec plusieurs adjoints, et non des moindres, ces belles dames, avec les écharpes, il faut les féliciter. Et ça donne un autre aspect de cette manifestation, de cette journée. Une journée très remplie. Une très forte délégation est venue du Sénégal, dont les télévisions de Touba TV et de Lamp Fall TV. Il y a des Sénégalais qui sont venus du Gabon. Le Gabon où Cheikh Ahmadou Bamba a été exilé pendant 7 ans, 7 mois et 7 jours. Il y a un petit-fils de Cheikh Ibrahima Fall qui est venu du Gabon. Et les gens sont venus de partout de la France. Moi, je viens de Marseille. Monsieur Mouridien vient de Lille. Et Mortala vient de Clermont-Ferrand. Seigne Bara Mbacké aussi. Tu vois, et là. Et monsieur le maire, nous sommes très heureux de votre présence. Et je voudrais savoir qu'est-ce que vous ressentez aujourd'hui en ce 8 mai. En ce 8 mai, qu'est-ce que vous ressentez de cet événement?
On a célébré, comme tous les ans, le 8 mai à la mairie du 18e pour saluer la victoire des forces alliées contre le nazisme et aussi le sacrifice de toutes celles et tous ceux qui ont contribué à cette victoire. Et parmi eux étaient de très nombreux tirailleurs sénégalais de tous les pays d'Afrique et en fait de tous les territoires coloniaux de l'époque. Et donc il nous a semblé naturel et normal, notamment à l'invitation d'SOS Casamance, d'être présent aussi pour honorer plus spécifiquement, puisqu'ils ont maintenant une place ici dans le 18e, les tirailleurs sénégalais et tous les combattants d'Afrique. Et c'est ce qu'on va faire maintenant. On va déposer des gerbes, on va cérémonialiser cet hommage et puis ensuite on aura l'occasion évidemment d'en rediscuter.
Et nous remercions le maire du 18e arrondissement d'avoir inauguré cette place au nom des tirailleurs sénégalais. Et c'est pour la première fois que nous déposons des gerbes de fleurs pour ces braves soldats qui se sont battus pour la paix et pour la liberté. Monsieur le maire, à vous l'honneur.
Merci beaucoup, je suis très heureux, accompagné de nombreux élus du 18e, mais aussi de Danièle Obono, qui est député de Paris et d'une partie du 19e, mais aussi d'une partie du 18e arrondissement, d'être présent aujourd'hui. C'est la première fois qu'en ce 8 mai, on a un moment de mémoire spécifique en direction des tirailleurs sénégalais et de tous les soldats d'Afrique qui ont combattu dans l'armée française et ont très largement contribué à la libération à l'issue de la Seconde Guerre mondiale de notre pays, de notre ville, même si leur mémoire a ensuite été Brutalement effacée. Ce qu'on a voulu faire avec Anne Hidalgo, la maire de Paris, avec les associations d'anciens combattants, avec les responsables aussi des différents pays d'Afrique, c'est faire renaître cette histoire des tirailleurs sénégalais, des combattants d'Afrique, faire en sorte que leur mémoire soit à nouveau célébrée. Et donc il nous a paru, notamment avec Mame Siafa, qui est un de mes adjoints, mais aussi avec l'association SOS Casamance, utile de venir rendre plus particulièrement hommage en ce 8 mai, comme on aura l'occasion de le faire chaque année maintenant, aux tirailleurs sénégalais, aux combattants d'Afrique, pour faire en sorte que non seulement on nomme un espace, et avoir un espace à son nom à Paris, c'est déjà beaucoup, mais que cet espace prenne du sens pour tous les Parisiens, pour tous les visiteurs et pour tous ceux qui passent. Donc c'est une nouvelle tradition que nous ouvrons maintenant dans le 18e, en ce 8 mai, de rendre bien sûr hommage à l'ensemble des combattants, comme on le fait le matin à la mairie, mais de venir ici rendre un hommage particulier à ceux qui ont maintenant leur nom gravé, non seulement dans les rues parisiennes, mais surtout dans la mémoire de tous les Parisiens et de toutes les Parisiennes. Et donc je voulais saluer l'assistance présente, les élus, les responsables associatifs, les responsables des associations d'anciens combattants et de la mémoire qui nous accompagnent, et vous redire que nous aurons l'occasion de nous retrouver maintenant tous les ans ici pour cette petite cérémonie qui est cet espace qui leur est maintenant dédié.
Consul général du Sénégal, applaudissez. Là, nous avons M. Amadou Diallo, le consul général du Sénégal. Nous avons le président de SOS Casamance, M. Silla, et nous avons aussi, comment dirais-je, le président de l'association Lamp Fall et l'association Serigne Fallou Fall. Monsieur le consul général du Sénégal.
Merci, merci beaucoup. Je voudrais tout d'abord, monsieur le maire, vous remercier à double titre. Premièrement, pour cette belle commémoration que vous avez bien voulu faire ici à cette place, que vous avez aussi bien voulu dédier donc aux tirailleurs sénégalais pour un devoir de mémoire. Madame le député, donc Madame, Monsieur les élus, Monsieur le président de l'association Serigne Fallou Fall, Lamp Fall, SOS Casamance, en effet, c'est une journée très importante pour nous parce que c'est une journée qui veut tout simplement dire qu'il y a eu une histoire. Il y a une histoire ici en France, une histoire qui a réuni beaucoup de pays, qui a réuni beaucoup de personnes qui sont venues d'horizons divers pour combattre un ennemi, pour aujourd'hui mettre en place un vivre ensemble. Donc je voudrais tout simplement vous remercier et vous dire combien nous sommes honorés aujourd'hui d'être là, une forte communauté sénégalaise venue aussi participer à cette commémoration.
Waaw, maa lay waat waaw 15 heures, waaw, mais avant 15 heures dañuy départ, dañuy avant 15 heures.
Donc merci pour cette belle organisation et bien sûr que nous allons aujourd'hui mettre dans nos agendas pour que chaque année, que nous puissions aujourd'hui nous mobiliser et participer à cette commémoration.
Waaw. Waaw, après dinaa la woo léegi dama.
Merci.
En tant qu'acteur associatif, ben, c'était tout à fait normal qu'on ait cette pensée de dire ben, ça serait bien effectivement de poser un acte en cette journée de commémoration du 8 mai qui symbolise quand même la victoire des Alliés contre un ennemi. Je crois que ce n'est qu'un début, hein. Après, cette année, on l'a fait ben, avec des conditions que vous connaissez. Mais je pense que la prochaine fois, on discutera en amont, comme ça la mairie, on va élaborer une bonne stratégie pour en tout cas avoir une très bonne organisation qui pourra mobiliser en tout cas toutes les associations, tous les acteurs locaux et que ça devienne un événement vraiment annuel, hein, un rituel que chaque année qu'on puisse faire des animations ici.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Merci beaucoup, monsieur Amadou Diallo, consul général du Sénégal à Paris. Je remercie toute la famille de Serigne Fallou Fall, vient de partout dans le Sénégal, Gabon, Italie, partout.
Na ñëw.
Il est là, toutes les familles.
Ah.
Et famille Serigne Touba. Vous savez que Serigne Fallou Fall, c'est le fils aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Quand France besoin aide sur la guerre mondiale, l'époque, c'est le député Blaise Diagne. Il a parti voir de Cheikh Ahmadou Bamba à Diourbel. Il a demandé pour que les Serigne Touba donnent des soldats. Serigne Touba, Cheikh Ibra Fall, sont fidèles. Il a appelé Cheikh Ibra pour demander un soldat. Cheikh Ibra Fall, le maman, c'est âge, il est âgé. Il ne peut pas aller à la guerre. Il a donné son fils aîné, Serigne Falilou Fall. Et les gerbes déposées, matricule 2222, jamais trouvé son tombe, son corps. Et son corps, jamais trouvé. Donc, chaque année, l'association Lamp et l'association Fallou Fall faire déposer l'Arc de Triomphe et tous les 8 mai, en même temps organiser grande marche aujourd'hui à 15h, donc avec le consul général Amadou Diallo, avec l'ambassadeur du Sénégal, Et toute la famille de Mourida. Actuellement, nous va aller à la place de Tertre pour réunir, pour commencer la marche 15h30 jusqu'à place Cirque National des Armées françaises. Nous allons faire le dîner gala aujourd'hui. Lendemain matin à 15h30, nous invitons le monsieur le maire pour venir pour dépôt de gerbes pour l'Arc de triomphe des soldats Falilou Fall. Parce que c'est important chez nous au Sénégal, c'est quelqu'un est vivant, c'est lui le roi des Baye Fall. Mais à cause de son décès ici en France, et qu'on n'est pas son tombe. Donc à cause, chaque année, l'association LAMP, l'association Fallou Fall, avec la consulat Sénégal, avec l'ambassade du Sénégal, tout le temps nous travaillons pour la mémoire et continuer à rechercher la tombe Falilou Fall. Nous sollicitons monsieur le maire pour ne pas oublier les soldats décès, parce que le président Emmanuel Macron, il a dit qu'il a demandé toute la mer et donné à rue des tirailleurs. Nous faisons, ça c'est le bon acte, nous faisons demande côté vous et côté Anne Hidalgo, un petit rue de Serigne Falilou Fall, parce que c'est quelqu'un, soldat disparu. Donc nous allons lancer ce message avec le Conseil Sénégal, l'État Sénégal, pour nous donner en rue Falilou Fall au monument, pour que les Baye Fall, ici en France, les souffrances là, partir. Merci beaucoup.
Qui depuis 4 ans a initié cette pose de dépôt de fleurs sur les tombes. Et la dernière intervenante, Madame la députée, pour clôturer tout ça, je voudrais vous donner la parole et je ne veux pas parler de vos origines. Aujourd'hui, nous sommes tous sous la devise liberté, égalité, fraternité. Nous sommes tous des Français. Et aujourd'hui, qu'est-ce que vous ressentez?
Mais d'abord, je remercie l'association SOS Casamance de cette initiative. Je représente également le député Aymeric Caron, qui est député de cette partie du 18e. Je suis aussi députée du 18e, mais d'une autre partie. Et donc, je suis très honorée et très émue de rendre hommage aux tirailleurs et aux soldats venus de tout l'Empire français, de toutes les parties, et que c'était important d'être là ce jour. Donc, merci aux associations, merci au consul d'être présent et présente. Et c'était en tant que députée française, mais aussi députée française née au Gabon et aussi africaine. Et je crois que dans des moments comme ça, c'est important aussi de célébrer cette diversité qui fait la France d'aujourd'hui, qui a fait celle d'hier, qui a combattu pour la liberté et qui fait celle d'aujourd'hui aussi. Merci.
Waaw, sëñ Mamour Ndaw.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Sëñ Mamour Ndaw, yaa ngi ci ban mbedd nii?
Waaw, sëñ Aline, sëñ Mamour Mbaye, ñu ngi ci mbedd France yi. Parce que nag Sargal sunu jàmbaar ja Serigne Falilou Fall mi nga xam ne mooy taaw maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina 1914 mu ñëwoon fii des fi Serigne Ablaye Fall Ndar, ànd ak Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate, ànd ak Baye Seck Gandiaye, ànd ak Baye Cheikh Tall Gallo, ànd ak sëñ Yaram Mbaye, ànd ak Baye Mour Seck Sarsan, ànd ak Baye Rutul Samba Naar, ànd ak Baye Moustapha Kane, ànd ak Baye Cheikh Diop doomu maam Samba Diop Ndar, ñëw fii ci France ngir xeexal France ba France am ndam tey.
Waaw.
Ku yeewoon.
Ñoom ñoo taxoon. Hitler doon wax naan si ce n'était pas les Noirs, je bombarderai la France dans 24 heures et je mettrai De Gaulle dans un bouteille et je lance dans l'océan Atlantique. Ñoom ñoo taxoon Murid yi ak Tijaan yi, Xaadir yi ci Blaise Diagne ñëw Afrique, waaye ñoo taxoon Sëñ Tuubaa dajale mag ñi jullee leen. Ñooñu keroog bi ñu ñëwee fii tey, li ma ci gën a neex mooy prisonnier boo ne da nga koo jàpp yóbbu ko pour sànq ko. Hitler laataa moom am na ku ñuy wax Leclerc, booba moo jëli woon sëriñ bi tund jeewal rapport am ak Merlin te muy gorom. Lan la waxoon? La lecture des rapports de Moussa Merlin et Leclerc est fait comparaître. Ahmadou Bamba a été d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Sëñ Fallou Fall mii nekkoon na Gabon, maa dem ba fa mu doon xam dem matt ya. Sëñ Moussa Ka moo wax ne.
Moo sëñ Ibrahima Ndour ak sëñ Ablaye Bassal.
Ab Ablaye Bassal.
La Cheikh Ibrahima Fall yebaloon.
Sëñ Moussa Ka ne Ibra Fall mooy waasal, Cheikh Ibra Fall moo leen yebal maa yomba, jël ay addiyam jox ko Bamba. Dem nañ maa yomba ba dem Conakry siyaari sëñ Bamba, jox ko addiya yu bari. Bu gannaaw ba la ko gërëm, keroog la ko jox taawam ba Amadou Fall mu koy taalal taalam ba gawaan la ko gërëm ba mu jox ko doomam ja soxna Oumy Mbacke ful ko. Abdoulaye Ndour moo yoroon leetar ba. Ba mu ñëwee lamp yor tiitar ba, kookoy Cheikh Ibrahima Fall, kookoy lamp Babu Mouridine. Mës nay xibaar ak jibbalum bay wax yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di jaar ba raw pexe marit ba am ngërëm bari murit ba dootu ree di toxi. Nee na ko yaa jëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaañay xor-xorol, fekkoon nga gaañay xor-xorol. Cheikh Ibra Fall yaa rëy pexe. Nee na ko sa ndaw da daa dem ba Gabon di yenu ay saako rong, di dugg ca gaale yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. Am ngay dërëm, am ay ngërëm, jël say dërëm jënd ngërëm, loo mu sa am tàbbal këram. Ay junni faal nga daa joxe, jox nga ko addu yey gileem yu sofi ngurdu sofi koom. Soldaar sa, soldaar sa, soldaar sa, soldaar sa, yaa joxe sa doom Fàllilu Faal am nag texe. Kookoy Sëriñ Fàllu Faal. Bant da koo déggaloon ni ngay tàggatee am xar mu topp la, yàllaa ko tàggataloon bant. Keesi njaareem yi moo ko daan daaj, keesi gaali njaareem yi moo ko daan daaj, yàllali njaareem yi moo ko daan daaj. Mook sëñ Cheikh Fall Takk Diop ñoo daan daaj, ak Baye Kala Sey, Baye Mbacke Diouf, saa xewar taal mu baax ma. Ñooñu ñoo daan, ñooñu ñoo nekkoon ci keesi njaareem yi. Léeg-léeg mu toog ba yàgg dal ne ani diw kër gi riir. Sëñ Moussa Ka nee na doxinam dafa simple, mu jekk ay peer, bu daan wax da koy ndànkal te baat bi day riir. Nee na Serigne Touba bu nekkul di bindit moom ma ngay yëri mool, bu bët yey nelaw it xol ba moom ma ngay xool, bu cër yey nelaw it ruuga dem aras moom. Xanaa war na baraax mbaa mu roy taay soom te lay laa du ko tee dem ci pays diwaan ca passion ñañ sàkkar rijaale lay naan. Borom taar bi le semmal na saaru mbardaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan. Bu injiil ñëwaatoon mu mel ni Musaa, bu tawrit ñëwaatoon mu far di Xiisa. Sa géeji xikam raw na géeju Luqmaan, sa waxtaane addis semmal na Nuxmaan. Sëñ Tuubaa bokku ci négrier fii lañ ko jëlee, muy tubaab ñu ne ko demal Sénégal la yàq deru sëñ bi, bindal ci moom lu ñaaw. Négrier ñëw di xool sëñ bi ba yàgg cofeel dugg ko, mu ne je rendre ma démission, kii mënu ma koo yàq. Ñu ne ko lu tax? Mu ne de par sa noirceur d'ébène, quelqu'un qu'on n'a jamais vu dans notre vie, ce qui est blanc dans ses yeux est complètement blanc, ce qui est noir est complètement les yeux ronds, de sa taille qui est très petite, de son corps qui est luisante. Cheikh Ahmed Bamba, un homme incroyable, opiniâtre, de par sa foi et sa religion inébranlable. On n'a jamais vu quelqu'un de pareil. Cheikh Ahmed Bamba signé négrier. Négrier moomu Fii lañ ko jëlee, mujj na tubaab yi faa ko, mujj na soldat si dañuy waaf, waaw, dañ naan ko nan naroo.
Muhammadu Rasulullahi, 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 Rasulillahi. Man shakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadun nuur alwara fallahi. Haza rasulullahi ma lam ya'lami ila allasi khatabahu bikalimi. Muhammadun fardun yafuqu tasniya وفاق جمعا والهدايا مغنية. من ظن أن المنتقى منتقى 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 مثل الورى فهو غمر قلبه ما نورا. درجة المختار حب مرسله باعتلاء درجات رسله. رسولنا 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 أحمد لم يضاها قد وعد كان لا يضاها. سيدنا القائد للجنات جف بها قلم المنات ولا لهين ونفاه الله لغيره وفاز من والله لم يخف كونه رئيس رؤساء وأبدا إبليس من هو موسى أحساه ذو العصر العسيم أبدا منصرفا منذ أبى أن يهبدا لم يهوى نحو المصطفى والله ترده لغير من والله لا ينتهي المدينة المنورة مدينة المنورة مدينة المنورة سوءها ما هاز البقاء سورا.
Serigne Cheikh Falil, vous avez aujourd'hui organisé une mémoire pour faire en sorte que le monde puisse se remémorer d'un sacrifice ultime de Cheikh Mohamed Fadilou Fall Ibn Cheikh Ibrahim Fall. Quelles ont été les raisons qui ont amené cet homme à abreuver son sang dans les sillons de l'Hexagone, de la France et de là où le drapeau de la liberté doit être? Pour ce faire, l'explication réelle est une terminaison de son sacrifice. Donc le début et la raison efficiente de ce sacrifice émane d'Allah. Allah s'appelle Ya Salam. Il nous a amené Muhammad Rasulillahi pour qu'il soit la porte de la miséricorde, la définition de la rahma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. C'est cet homme qui est le chantre de la révélation qui a commencé depuis Adam et s'est terminé à Khatimu Nabiyuna Imamul Mursalin, Muhammad Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. C'est ce chantre de la grâce, c'est ce chantre de la paix que Cheikh Ahmadou Bamba a eu à hériter de toutes ses qualités. Le disait-il si bien? Wa biya jadidil sabil bila aydan awalami. Et en moi que Dieu aura à revivifier le message d'amour, le message de respect, le message du sens de la relation humaine. Cheikh Ahmadou Bamba est l'héritier spirituel de Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Celui qui a eu à développer par la pragmatique ce message de paix, c'est Cheikh Ibrahim Fall dans sa phase pragmatique. C'est cet homme-là qui a donné sa chair, qui a donné son sang, qui a donné son héritier pour qu'il soit le chantre de Cheikh Ibrahim Fall, le chantre de Rasulillah, le chantre de Khadim Rasulillah, pour que quoi? La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah exalte ce que aucune richesse, si elle manque, ne perd pas. Sachez que c'est la paix. Aucune richesse n'est profitable, c'est la paix.
L'œuvre d'Allah, l'œuvre de Khadim al-Mustafa à travers Rasulullah, l'œuvre de Cheikh Ahmed Bamba, l'œuvre de Cheikh Ibrahima Fall n'a fait qu'à être exaltée par le sacrifice ultime de Cheikh Mohamed Fadilou Fall.
Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar suñu kilifa diine yi fi nekk, maa ngi ziar Serigne Cheikh Khady, di ziar ñëpp ñi fi teew ci bés bi. Wax naa ko sànq, bii lii ndamu Sénégal la, parce que yaa ngi nii yore drapeau Sénégal, yaa ngi ko yëkkati nii. Sànq bi ñu nekkee fële Porte Clignancourt, am na ku fa jëloon kaddu ne dañu bëgg ñu tuddee benn rue, je pense que yow la, sëñ Cheikh.
Man la kay, sëñ Fallou Fall.
Waaye ça fait la deuxième fois am nañu itinéraire. Xam naa ni loolu war nañ ci bàyyi xel. Pourquoi ci itinéraire bi rek la ñuy jaar ñëw ci place bi, place Saint-Augustin. Donc je voudrais vraiment, au nom du président de la République, au nom du gouvernement du Sénégal, du ministre des Affaires étrangères, de l'ambassadeur du Sénégal à Paris, vous remercier pour cette belle action que vous avez initiée depuis maintenant 4 ans. Ça fait quatre éditions auxquelles je participe. Vous avez eu l'honneur pendant deux éditions, chaque fois que le président Emmanuel Macron est passé, juste quelques minutes, voire quelques heures après, nous avons passé pour déposer donc le gerbe de fleurs, le gerbe pour Serigne Fallou Fall. Donc c'est ce qui a été le prétexte de cette cérémonie. La recherche de la matricule, c'est ça, 2222. Et nous sommes aujourd'hui le 8 mai 2023. C'est un jour symbolique pour la France, un jour symbolique pour la participation des Africains, mais des tirailleurs sénégalais. Donc dans la guerre de 45 qui a abouti à une belle victoire donc des Alliés. C'est une journée, c'est une belle journée de la liberté, du vivre ensemble. Donc dama leen di remercier ci ni ngeen jëlee Sénégal ngeen indi ko ci journée bi. Ñun léegi dafa bokk ci suñu agenda ak suñu programme. Man fépp fu ma war a nekk ci àdduna bi, maa ngi calculer le 8 mai 1900, 8 mai de chaque année. 8 mai année bu nekk, incha Allah. Bu dee maa ngi fii, ma nekk consul, ma bañ a nekk consul, su dee maa ngi am santé, incha Allah dinaa teew ci bés bi. Parce que bés bi bésu Sénégal la, bésu mémoire la. Waaye tout à l'heure maa ngi doon wax sama jigéen yi, bésu aussi promenade de santé la. Parce que ça fait 1h30 wala 2 heures ñu ngi dox. Loolu dafa baax ci yaram. Donc dama leen di remercier vraiment ci bés bi, xamal leen gouvernement mu ngi ci seen ginnaaw. Dëgg naa seen message tout à l'heure, maa ngi ko doon wax sëñ bi léegi. Naa ko message bi naa ko jottali, incha Allah. Te du yàgg. Du suba, du ginnaaw suba, léegi léegi su ma jëlee jógee ci manifestation bi, dina àgg fu mu war a àgg, incha Allah. Maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di leen sant. C'est le message de paix que vous avez lancé aussi. Sachez que, comme vous l'avez dit, le Sénégal, c'est un pays de paix, c'est un pays de dialogue. Et ce pays de paix, nous l'avons trouvé ici. Maa ngi leen di sant. Naam, gouvernement yi def nañ dara, mais xalifa diine yi aussi dañ ci def Lu rëy.
lu rëy.
Donc loolu duñ ko fooye. Et ce message aussi est passé. Rafet nañu ci message bi, ñu ngi ci contexte bi, incha Allah loolu message boobu aussi dina àgg fu mu war a àgg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba Xaadim Rasul, di ko ñaanal mu yàgg sunu kanam. Waaye di nuyu sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ni mooy xalif général de Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg te wér, ndax lii jataayam la xewe mook jataay Cheikh Mountakha. Kon buñ fi ñëwee bokk ci leeru Cheikh Ibrahima Fall, ndax boo nee Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moom la mu tuddee sëñ Moussa Fall nga ko tuddee, sëñ Cheikh Khady Gueye mi sama turandoo, sëñ Moussa Fall nga ko tuddee. Sëñ Moussa Fall kan moo ko jur? Cheikh Ibra Fall. Sama baay mi nga xam ne nii mooy Cheikh Modou Abdoulaye Fall, ñu ngi koy ñaanal tey jii di 8 mai, mu ngi tombeek date anniversaire bi mu tëddoo àdduna, fi la ko bàyyi ko. Serigne Cheikh Bintu mi nga xam ne nii moo toog ci jotaayam, mook Serigne Moxtaala Fall xarit Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaan yàgg. Chaque su ne Serigne Cheikh day jóg di ñëw fi ni nii may xew nii, nee na ma li tax ñëwuma ci marché bi, munuma wan Sama waaju ba Cheikh Modou Abdoulaye ñu koy ñaanal may jël avion di ñëw ci marché bi, waaye boo fa teewee ak autorités yi ak njabootu Serigne Touba gi teew, sëñ Abdou Khadre, sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi ngi ci jotaay bi. Daa baaxoo boo wootee mbooloo ñu wuy si la nga sànni kaddu ak cant ak gërëm, waaye ñun waruñoo wax ci kanamu sang yi ñu taxaw ndax ñoo fi Serigne Touba. Leeru Cheikh Modou Kara Mbacké ngi ni taxaw, sëñ Mahfous bàyyi itam yëpp ñëw, sëriñ Mouhamadou Lamine moom sëriñ Afia mi ngi fi, ak sëriñ Baara Mbacké ak sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdoulaye Fall, sëñ Sidi Fall, sëñ Cheikh Ngounda Fall mi ngi fi ak rakkam sëñ Baara Fall moom sëñ Moustapha Fall Fatim Gueye jóge Bretagne. Bu ñu limee ci kilifa yi fi teew, man sax am na ñoo xam ne xawuma leen ci njabootu Serigne Touba nag njabootu maam Cheikh. Kon lii nga xam ne nii mooy ñu fi dajale muy fàttaliku mooy guerre mondiale bi. Sëñ Touba bi France ñàkkee guerre bi ba Hitler di doxantu ci Arc de Triomphe di naan café, dañoo jaaxle. Blaise Diagne leen ne ko demal, ndax yow premier député au noir, demal Sénégal, Serigne Touba am na mbooloo, Cheikh Ibra Fall am na mbooloo, te taalibeem la boo xam da koo gëm. Soo fexee ba convaincre sëriñ bi, bu waxee taalibeem boobu danañ jox ay soldats te duñu laaj dërëm. Ci la Blaise ñëw fekk Serigne Touba njaareem, ne sëriñ dañ ko téye njaareem, résidence surveillée la, dañ ko doon contrôler, ñiy dugg ko génn tubaab bi dañ koy bind. Ci la Blaise ñëw wax ko ne ko France dig nañu der bu ñuul bi ñu doon, soo ñu joxe ay soldats ba ñuy gagné guerre bi danañ leen may indépendance. Loolu wax sëriñ bi. Sëriñ bi daan ne loolu mooy lan mooy guerre, ñu ne ko réewum France ak réewum Allemagne dañoo am jote ba daanaka Allemagne nangu nañ dëkk bi. Boo xoolee États-Unis, boo demee Allemagne, Allemagne ñoo ko fi tabax, nangu woon nañ dëkk bi. Kon bu ñu demee ba ñoom ñu jaaxle dem ci Serigne Touba woote wallu, Serigne Touba woolu Cheikh Ibra Fall taalibeem ba, ndax moom da koo bëggoon, gëm ko, gëm gi mu ko gëmoon nag moom bu Musaa ñëw gis sëriñ bi sax noppam du dégg. Daan wax naan bu ñu wuy Serigne Touba sëñ Yaaram Mbay la àndal, bu sëriñ bi wax du dégg, ndax nee na ak taalibe da ngay mel ne am néew, néew bu faatoo nan koy sange ak di ko yëkkat du ko xam. Cheikh Ibra bu daa ñëw sëñ Touba noonu la mel. Ba mu ne ko Blaise mii de dafa sàkku ay soldaar ngir Allemagne nangu na dëkkum France, Cheikh Ibra dafa yuuxu ne moom moo bëgg a dem. Waaye dañ ne jamono yooyu faaw nga am 30 at, say kilo mat ko ngir nga mën a dem ca guerre. Waaye maam Cheikh boobu atam passé na. Mu daal di jël Serigne Touba bëgg a jël sëñ Moudou Moustapha Mbacké di taawu Serigne Touba. Cheikh Ibra Fall ma xam ne la mooy yoon wi, mooy sécuriser yoonu Serigne Bamba bi. Daan ne déedéet, Cheikh Moudou Moustapha Mbacké du dem, sëñ Fallou Fall nekk fi, sama sëñ Fallou Fall mooy dem, ndax bu demee sëñ Moudou Moustapha Mbacké demee des fa, ëllëg kenn mooy lijjanti yoon wi. Moom mi ngi kalkin ëllëg xilaaf ak Serigne Touba gi nu mu koy lijjantee, ndax xam na ne guerre moom ku dem mooy kay dee, mën ngaa dem ñëw, mën ngaa dem doo delsi. Waaye booba protégé na sëñ Fallou Mbacké, sëñ Moudou Moustapha ne ko ma sëñ Fallou Fall mooy dem, yebal sëñ Fallou Fall, yebal sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Fallou Fall ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñoo bokk ndey ak baay, ay doomi Ndar lan. Sëñ Fallou Fall, Cheikh Ibra Fall dugal na ko école fils de Saint-Louis ca Ndar, foofa la doon jànge consul. Ñuy lancé président patronel sëñ Fallou Fall matricule 2222 bi, ñu recherché ko. Consul liggéey nañ ci bu baax ak yow ak ministre Rama Yade, ñu koy rendre hommage, ñu koy fàttaliku moom it ma nga ca Washington. Bëggoon naa teew mais agenda moo chargé, yebal na ministre, yebal na monsieur Matar Camara. Waaye ñi sant monsieur Doudou Sidibé, moom it yor parti politique, bàyyi ko chaque année mi ngi fidèle. Démb laay dem aéroport di jëri waa Touba TV ak waa Lamp Fall TV, fekk ko ci aéroport bi mu ne ma bis bee ma indi loolu kawe na si ñun. Ah, ak njaboot sëñ Touba gi, monsieur le député bii nga xam ne nii moom it ci waa kër Ousmane Sonko la bokk, Alioune Sall, moom it bàyyi ko itam yëpp ak délégation ñëw. Waaye nag dimanche spécial monsieur Bougane Dany ñëw na ba ca bureau ba ne dafa yëg liggéeyam sëñ Fallou Fall ak bis sëñ Fallou Fall te mënu ñëw ci marché bi, ñëw fa indi ndimbalam ànd ak soxna si nga xam ne nii Delphine. Ndax day boo xoolee hôtel bi ñu jël lu man 20 nit ñu ngi ci hôtel ba, ay journaliste, ay waa kër Serigne Touba, ay gan yu ñëw ci dëkk bi. Association bi jël leen en charge, te association bi amul xaalis. Membre de adhérents yi am nañ 543 adhérents. Man na maam fu la dama ne association bi ku fa ñëw ci bureau ba bala nga maa waxal dara dama la jëndal carte bi 100 euros, boo ko jëndul dama wax ak yow. Xaalis boobu ñuy jaay Daanaka moom lañ fayee salle bii ñu war a defee cérémonie officielle. Kon il est temps l'État Sénégal ak l'État français subventionné association Sénégal Sëñ Fallou Fall pour commémoration bi, ndax mbir mi moom jafewul. Budget bi buñ ko amee de 20 000 euros et 30 000 euros, mën nañ def lépp luñ bëgg a def, dalal ci gan yi. Te at ba at rek la. Xam nañ yow say sunu tawat bu la ko waxee dana yegg ci kilifa ga. Bu loolu weesoo, Sëñ Fallou Fall, mbedd mi ñuy demaan te président Macron wax ne képp ku fi tirailleur nan la tuddee mbedd, loola ñu ngi koy sàkku ci yow nga appuyer ko ci nouvelle l'Élysée, appuyer ko ci nouveau mairie yi ba ñu mën a am mbedd mu tuddee Sëñ Fallou Fall, ndax def nañ demande yëpp ba amagul suite. Te 8 mai bii nga xam ne chaque année dañ koy def jëpp gerbe bi, ah waa comité de la flamme bàyyi ñu xel, xam ne Sëñ Fallou Fall doomu Sénégal la. Man barki dem dama leen a woo ne leen man sax du ma ñëw dépôt gerbe ndax damaa mer. Ma ne leen da ngeen a bëgg a indi maanaam bodde koon ci biiru xeet, ndax association Lamp Fall ak Sëñ Fallou Fall chaque année à tous les 8 mai à 8 heures wala 11 heures wala 16 heures dañuy dem dépôt gerbe bu Macron jàllee. Pourquoi ngeen toog ba dernière minute ngeen ñu email ne yéen doo leen déposé 8 mai, le 9 ngeen di déposé, te monument bi ñu fi tabax bu doon suñu maam yi du fi nekk? Kon loolu ñu ngi la koy diis nga appuyer si comité de la flamme bi, xam ne Serigne Fallou Fall c'est honneur, honneur la boo xam ne nii moom ak maam Sidi Ahmed Sy ñooñu bu ñu doon dund ñooy kilifa diine Sénégal. Kon monsieur le consul, tawat yooyu lañ am di la ko diis, di ko diis président, di leen ñaanal, di ñaanal nguur gi, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan élection yi jub si Yàlla def fa jàmm, Yàlla def réew mi kii maire ki gañ, te Sénégal nekk Sénégal sunu Sénégal, Sénégal naataange, Sénégal la paix.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Cheikh Ibra dem Ndar am ndigal ci sëriñ bi na la maam As Camara, ndax maam Cheikh Anta la ko boole, na ko dénkal ma ko As Camara. Cheikh Ibra fekk maam As Camara fi ñuy wax Sindoon, mu dëkk ak moom ab diir. Maam As na ko génnal Ndar ñu seqi dex gi, ndax maa yow xaj ñu biir Ndar. Cheikh Ibra dem Gendar. Bi mu demee Gendar nag fekk kilifay Ndar yi yépp Cheikh Ibra fekk na leen, jaxasoo woon ak ñoom. Maam Alaaji Malick Si moo ca jiitu, mu ngi dëkk loola. Cheikh Ibra def Gendar. Maam Ama Seck ma Jaara ca la bokk, Alaaji Amet Njaay Maabey ca la bokk, kilifa bu baax la woon, donte mu xaddamu Tijaan la bu nekkoon foofu. Cheikh Samba Jaara Mbay boobu mi ngi foofu. Amet Seck ma Jaara tudd naa ko léegi, Alaaji Malick tudd naa ko, maam As Camara tudd naa ko. Kilifa yooyu yëpp ak Njaaxa Siise ak sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang, ñooñu ñëpp nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jaxasoo ñoom, te booba Ndar mooy première capitale du Sénégal. Kilifa yëpp dëkk fa, naar yi am fa ay baas, tubaab yi nekk fa, ñëpp nekk Ndar, kilifa yëpp nekk Ndar. Cheikh Ibrahima Fall ñoo jaxasoo seen biir. Booba Serigne Touba defar na ko ba mu war a wane yoon bi, war a wane lan moo ne ci sëriñ bi, nga xamante ne bii ci digg Ndar la dëkk. Ci la daan dem nag sañc Gendar. Ba mu fa sañcee nag daal di fay jël soxnaam mu bokk ci soxna yu mag yi, muy maam Fat Fall Wadd, di doomu Yirim Mbañik Wadd ak ku ñëw Asta Njaay Njaay di mbokkam, ndax mbokkum Seydou Njaay la. Maam Cheikh Fall def Gendar. Taaw ma nag Serigne Fallou Fall muy ab taaw, mu teg ca Serigne Ablaye Fall Ndar, teg ca maam Roqaye Fall, ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay. Waaye bi sëñ Fallou demee ba nga xamante ni toll na ci daal jàng, tubaab bi ñoo ko jël. Booba dañ daan jël doomi seex yi ñu dugal ko école franco ci Ndar, muy école Matériel Sarr lañ ko la tuddoon. Mu jàngee fa ba génn fa ay diplôme, moo Serigne Ablaye Fall Ndar rakkam ak Serigne Assane Fall rakkam ak Serigne Aliou Fall Mboor. Ba Yàlla dogalee nag mu jàng ba noppi, fekk booba sëriñ bi ñëw na ba dem Thiéyène, Cheikh Ibra Fall boole ko sëñ Ablaye Diouf ak sëñ Ibrahima Basel. Gannaaw bi nga xam ne nag Cheikh Ibra xam na ci mbirum sëriñ bi dara, ndax dama koy tënk, waaye booba sax sëriñ bi kenn xamul ci moom dara, waaye Cheikh Ibra njëkk xam ci mbirum sëriñ bi dara ba xam ne ma nga Gabon. La sabab loolu itam mooy nasaraan yii ñu seqal liggéey bi tey, suñ digganteeg ñoom dafa yàgg, ndax nañ bàyyi xel ne Cheikh Ibra Fall musta gëm ne ñoom ñi mënal nañ sëriñ bi dara. Baye Ibrahima Thiam nee na suñ ko masaana wax na ko tubaab yi nga jaxasoo te jël sa sëriñ bi sànq ko, daf naa leen da ngeen a juum, tubaab bi ñoo yóbbu sëñ tubaab yóbbu tubaab bi ci géej, waaye tubaab yi yóbbu. Te bu fekkee ne Baye Souleymane Diouf mais nettali ñu leen taarix dara, di ngeen xam ne Serigne Touba ñaanul suñu borom ngir sàkku ànd ak ñoom ngeen di liggéey. Kon Cheikh Ibra Fall dégg sëriñ loolu moo tax mu jaxasoo woon ak ñoom loolu, dañ ko daa fréquenté guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, daan ñëw fi moom. Am na bis boo xam ne daraa dox ci Ndar, Cheikh Ibra day jël ndaama yi ñu jiitu, mu jël ñu diggu doomu teg ci njool yi, nga xam raas bu baax la, dañ daan taxaw ci kaw balcon yi di ko seen. Am na ci ko ci sax masa faatu ci xool bu koy xool ba mu yàgg rek daanu ci suuf daal di faatu. Loolu bokk na ci tax ñu sabab sax ñu génn maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar sancal ko bopp jaar mu tasineer gànjool, na ko wutal nañ la gaaru motoor, léegi mën nga génn Ndar dem dëkk ci foofa yow yaa say ñoñ, ndax xam naa ne xajootoo fii ci biir Ndar. Léegi nag saa boo amee yit dox si ko, boo paree dem. Keroog bi ñu indee leetar bi ñu ci def bopp Jaara na ko tool yi bopp Jaara muy fi ñuy wax tasineer gànjool, Cheikh bi daf na gees mag ñi naa ñaata laay fay doom, ñu ne ko doo fay dara, dañ la koo may. Mu naa doom ñaata laay fay, ñu ne ko Fall doo fay dara, dañ la koo may. Mu naa kon de man sant naa sama borom, sant sama ki may liggéeyal, ndax xam naa ne doomi Jaara fay na ma.
Ndax man mii liggéeyal doomi Jaara muy sëñ Bamba, tubaab bu xonq ci tànn ma dëkk bu tudd Jaara, kon doomi Jaara fay na ma. Bopp Jaara googee mag ñu baree bari ci mag ñi ak ci doom yi fa lañ gën a jamono, te mooy tasi leen gànjool. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag yabal Serigne Fallou Fall nag mu daal di dem Gabon fekk fa Serigne moom Ablaye Lo Cheikh Ibrahima Bassène. Waaye bi Serigne bi ñibbisee nag ba Cheikh Ibrahima Fall ñëw Njaareem ci tënk nag, te Serigne Touba di liggéey ay liggéey ci Njaareem, Serigne Fallou Fall nag manoon métier bi ñuy wax menuisier bois, nga xam ne lépp luy ay gaal yu sëñ bi daa def téere yi ak lépp loo xamante ni bii ay lal la yu sëñ bi daa teg téere yi, ndax sëñ Touba du tëdd ci lal, da koy defar ba mu njëkk mu jël téere yi teg ci, jël parfum di ko wis. Sëñ Fallou Fall moo daan daajal sëriñ bi gaal yi, moo daan daajal sëriñ bi lal yi, moo ku ñuy wax sëriñ Cheikh Fall Tàkko Diop mi nga xam ne nijaay Cheikh Mouhamadou Mourtada la, te bokk na ci ñi mujj wax sëñ Touba ci njëriñ. Loolu itam dañ ñuy mën a jàngal ci ne sëñ bi mos na jéggaani woon dara, naka jekk léppam dafa teewoon ci wetam. Bu fekkee ne tëgg yu ko daan tëggal lu mu daan soxla ci wàllu weñ, sëñ bi amoon na ko ci njëriñ. Su fekkee ne ñu daan ëw di ay uude, sëñ bi amoon na ko ci njëriñ, ndax da daan soxla jaarite yi mu daan def téere yi. Bu fekkee ne wàllu maçon lu mu daan tabax, sëñ bi amoon na ko ci njëriñ. Bu fekkee ne menuisier la, sëriñ bi amoon na ko ci njëriñ. Ndax wax naa léegi ne Baye Cheikh Fatak Diop ak Serigne Fadilou Fall ñoo doon menuisier Serigne Touba yi. Baye Këla Sëy ak Baye Mbacke Diouf ñoo daan maçon Serigne Touba yi. Baye Sakh Xewar Tall moo daa awal sëriñ bi lépp lu daan jaafile ak lu mu daan def téere yi. Mag ñi ñëpp sëriñ bi téye leen, waaye Serigne Fallou Fall sëriñ bi téye ko di ko liggéeyloo. Am na bis boo xam ne dafa am lu ko sëriñ Touba liggéeyloo, mu yor si bi di ko dagg. Sëriñ Ablaye Fall ndax rakkam ju baax ji, ñoom ñaar ñoo ñëwoon fii téye ko, sëñ Fallou day dagg ba dagg loxo bi te yëgul ne loxo sëñ Ablaye Fall ndax dagg. Ba mu ko ne ah sëñ Ablaye xanaa gisoo ko, mu ne yaa ma ne jàpp ci ñëw ma bàyyi. Loolu dafay wane kon cër bi nga xam ne joxoon na ko magam ak taalibe yi. Sëñ Fallou Fall nag sampoon na kër, ndax amoon na daara, yoroon na ay soxna, kon kooku samp na kër. Ki mag ci sëti Cheikh Ibra Fall yi Cheikh Ibra njëkk a gis muy Serigne Mbacke Fall, sëñ Fallou Fall ay bàyyi. Soxna Bintu Saw bokk ci soxna yi nga xam ne ñoom la dencoon, ñuy soxna yu njëkk ca kër ga. Gannaaw bi sëñ Fallou Fall jógee, moom la sëñ Ablaye Fall Ndar njëkk a denc, taaw la ci ku ñuy wax sëñ Cheikh Bintu Fall, moom la tudde Serigne Cheikh Bintu, magi sëñ Cheikh Khady mii nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax, moom ne man du ma taawam de, Cheikh Bintu Fall mooy taawam. Waaye bi nga xam ne nag guerre bi déclaré na nag, te fekk na bind nañ ko parce que boobu citoyen français la, mu ànd ak Serigne Mourou Gueye Awa Fall mi nga xam ne jarbaatu Cheikh Ibra Fall la, te rakkam ci ñuy wax Roqaya Fall, Cheikh Ibra joxoon na ko ba mu am ci ku ñuy wax Aji Awa Gueye ak Serigne Gueye Roqaya ak Cheikh Gueye Roqaya. Aji Awa Gueye sax maam Cheikh Anta Mbacke ko yoroon ba am na fa tout tànk bu mu tudde maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu tudde. Moom ngay dégg ñu ne borom Gaawaan tudde na doom maam Cheikh Ibrahima Fall ñaar, waaye Aji Awa Gueye kam am ak Cheikh Ibra Fall borom Gaawaan la ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tuddee, kam am ak sëñ Mourou Gueye Awa Fall. Léegi nag sëñ Fallou Fall nag daal di solo ko. Bi mu ñëwee fii mag ñi nee nañ ma bi mu ñëwee ci guerre bi 1914, booba Cheikh Ibra yabalagul kenn ñeneen ci doom yi de, booba moom moo solo moo sëñ Mourou Gueye Awa Fall. Waaye li sabab ñoom ñu dellusiwaat ci Blaise Diagne la jaare, ci li ma mag ñi nettali. Moo fekk sëñ Tuubaa njaareem wax ko li ko tubaab yi bëgg, li tubaab yi bëgg, ba wax ko sax lañ ko ca dig ngir lépp leen luy seen moomeel mu yilif ko ci Sénégal. Sëriñ bi na ko nañ ma demal ci Cheikh Ibra Fall. Mag ñi nee nañu sëriñ bi jot naa woo ñenn ci ay kilifa waxtaan ak ñoom mbirum soldat, ñu ne ko tubaab yi seen pexe sottiwul fi yow, ndax kaay dem soldat, kaay dem ma kepp la, ñuy seet yeneen i pexe. Mu ne nañ ma demal ci Ibra Fall. Keroog bi ñu egsee wax ko Cheikh Ibra Fall, te fekk na sëñ Fallou Fall booba waaj na ba Cheikh Ibra jox ko ndigal ba mu dem ba pare, nga xam ne léegi nag dafa dem mu des fi, xam nga mi ngi fii ci France, moom la ñuy topp. Waaye nañ bàyyi xel na nag jëloon na conseil dem Sénégal ba dellusiwaat door fee des. Loolu la ñu mag ñi nettali. Baye Mbekkeen xel ni moo ma ne, te Baye Mbekkeen xel ni daf ma ne daan nañ ma tungoom, ma topp ci ginnaaw Cheikh ba ñu tungoom ñu jëm ci ku baax ci njëriñ. Moo ma ne keroog bi sëñ Fallou Fall yi dellu si, Cheikh da koy xool ba mu yàgg, di ko xool ba mu yàgg, mu ne Fallou Fall a gore, daan na Fallou Fall a gore, daan na ma nga nee di dem, wóor na ko dellu si waat te tiitu ko. Kon Cheikh Ibra xamoon na ne fi lay des. Sëñ Yaaram Mbay, Cheikh Ibra nee na ko woon Yaaram waratoo dellu si ndax bala la fi jële, waaye la ko Cheikh Ibra Fall waxoon na da doon rëbb ci ay toolam, fital garax ca moom mu faatu. Sëñ Cheikh Mbay Yaaram moom ko nekk mooy xalifa. Waaye bi nga xamante ni bii nag loola am nag, Cheikh Ibra nag daal dinañ waaye Cheikh Ibrahima Fall dem. Sëñ Sidi Ndiaye xasida damaa bëgg a wax lu gàtt luy tax nga xam ne Cheikh Ibra Fall kii ñuy fàttaliku tey amoon na cër bu ko joxoon tam yàgg, muy Serigne Fallou Fall ak Cheikh Ibrahima Fall. Seen waajur wu jigéen ñoom ñaar képp la am ci góor muy Maam Fat Fall Wade. Maam Fat Fall Wade moomu ci nekku Cheikh Ibra Fall la ko Sëñ Tuubaa jox ndigal Cheikh Ibra Fall na ko yeewi Fat Fall Wade, mas ngaa dégg loolu, jox ko Cheikh Issa Diène. Waaw, Cheikh Ibra jóge wu fi mu door a def ko jox ci nekku Cheikh Ibra Fall la ko Sëñ Tuubaa jox ndigal na ko ñeenti soxna yi fi jiitu woon ci say loxo, kenn ku ci nekk jox naa leen ndigal nga yeewi leen, ku ci nekk wutal ko fu mu dem ba pare nga door a wutiwaat ñeneen. Xam nga ñeent yooyu ñan la? Maam Fat Fall Wade mi wajur sëñ Fallou Fall, Cheikh Ibra yeewee ko jox ko Cheikh Issa Diène ci ndigalam bu tedd. Maam Assou Sylla mi wajur sëñ Mourou Moussa Fall sëñ Assane, Cheikh Ibra yeewee ko jox ko maam Mourou Fall ma Fall. Maam Awa Jaxate Diop mi wajuru Sëriñ Bassirou Fall doomi Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne 1895 la gane jamono, moom itam ñëwoon na fii, Cheikh Ibra yeewu ko jox ko maam Saliou Fall dara ko. Maam Fat Diop Sayer mi wajur sëñ Mor Talla Sëñ Aliou Fall Mboor, Cheikh Ibra yeewu ko jox ko Baye Saxit Gueye. Sëñ bi joxaat ko ndigal nag mu door a nag wutaat ñeneen nag. Cheikh Ibra dugg ci doomi buur yi, jël jarbaatu ñoxo mboore màngara ñaar, jël jarbaatu jiiri joor ndeela, jël doomi la joor Kumba Cëleman Jóob, jël doomi mbaar Jóob sëgg ca njukki mu soxna Fall mbaar, jël doomi gënal mbooj muy saasi Kumba bare. Cheikh Ibra dajale leen. Ñooñu nga dégg léegi nga ñu di ko tudd, ku ci ne mën naa la wax dafa Cheikh Ibra Fall am ak waxtu wañ ko ko jox ak ka ko jox. Waaye firnde li nag mooy tey ci fii Cheikh Ibra Fall, sëñ Mourou Fall Mbenda, sëñ Moussa Ka dafa am lu wax te sëñ Mamour Mbaye wax na ko ci yoon bi léegi. Yaa tax ko soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom daal la Fall gën doomi soxna yii fi taal diine ju dañuy doxe. Ndekete kon kii fi nekk Cheikh Ibrahima Fall di xalifa général de Baye Fall lañu sëñ Moussa Ka doon jox te xamuñu ko. Kan mooy bàyyam? Sëñ Mourou Mbenda. Kan mooy wajur sëñ Mourou Mbenda? Soxna Fall Mbenda. Kan moo jox soxna Fall Mbenda Cheikh Ibrahima Fall? Ñoo xam mboore Mangara. Moo ñëw ci sëñ Tuubaa tuub, sëñ Tuubaa tudd ko Moodu Mangara ñoo xam mboore. Boo gisatee Birima Mangara wala famille bi laaj ci loolu, muy root ndaay ci biir kër sëñ Tuubaa ci njëriñ, mu indaale fa ñaaram muy Biiga Mangara ak maam Soxna Fall Mbenda, jox Cheikh Ibra Fall maam Cheikh dëkk ko maam Soxna Fall Mbenda, jël Biiga Mangara jox ko sëñ Mourou Gueye Ñaay, am ci soxna Khady Gueye, ñu jël ko jox ko sëñ Mourou Moustapha Fall mu taxaw sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak sëñ Assane Dabaye. Cheikh Ibra dëkkoo maam Soxna Fall Mbenda 1904 sëñ Mourou Mbenda gën a jamono. Cheikh Ibra Fall ne ko ah Soxna Fall Mbenda benn lay doon waaye dana barkeel, waaye barkeel mën naa weesu tey am di Mourou Mbenda ay Cheikh Ibra Fall. Xanaa loolu barkeel la. Tey jaboot Cheikh Ibra Fall gépp ngi takk aw say topp ci gannaaw sëñ Mourou Mbenda. Kon loola la Cheikh Ibra Fall doon dund. Moo tax nag loolu lépp nag gannaaw bi nga xam ne am na nag, léegi nag dama laa bëgg a limal nag ñi gunge woon sëñ Fallou Fall ci bu doon juróomi nit, ndax xam naa sëñ Maam moom Mbaye dana kontaan moom, juróomi mag wala juróom benni mag yoo xam ne dama naan la gunge nañ sëñ Fallou Fall, ñëwoon nañ France delluwaat Sénégal. Ñoom desuñu fi, Yàlla dogal na desuñu fi, ñoom Sénégal lañ des. Am na ku fi gudd fan sax, kooku da doon firnde Cheikh Tall Gallo la tudd, 137 ans la dund, 137 at la fi yàgg. Mooy bi sëñ Ablaye koro bi sëñ Ablaye Fall Ndar di ñëw te sëñ Fallou des fi, sa baay sëñ Moudou Ablaye Fall Ndar moo ma nettali sëñ Cheikh Fall Khady Gueye na ma keroog bi ñu ko ne sëñ Fallou Fall faatu na 1918, ndax dana yebal sëñ Ablaye Fall Ndar mu dem. Yaay Fall Fall waat mooy seen yaay, jooy jooy yu métti ba Cheikh Fall yi na ko Fall Fall looy jooy, mu ne ko Fallou Fall dem na des te moom rek laa amoon ak Ablaye, nga ne waa Ablaye dem, xanaa bu demee bu fa desee ma ñàkk. Cheikh Ibra ko toogal dund, Ablaye mii dina dem ba dellusiwaat toog ci sama sées bi di man di sama xilaafa te yow yaa ñëw àjjana wax. 1953 sëñ Mor Talla Fall Ndar, sëñ Ablaye Fall Ndar sama toog xalifa ba 1975 sëñ Ablaye Mundum tooli sëñ Fall yi ca Mundum xam na sëñ Ablaye Fall Ndar. Carrière bi jumaa ji sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Fall ko liggéey ba jumaa ji yegg. Gannaaw sax ndogu yi muy ndog yi Seera Fall yi, gannaaw ndog yi la wàcc liggéey. Mag moo ma ne weeru koor wépp moom sëñ Modou Minta Fall def na ko daanaka hôpital ndog yaa ngi dox ndax sëñ Modou Minta doon jëriñam. Léegi nag bi sëñ Fall ñëw nag, Baye Seck Gandiaye la àndal neel benn, Baye Moussa Seck Sarsan neel ñaar, Baye Bitim Samba Naar neel ñett, Baye Seck Tall Galo neel ñeent, Baye Yaram Mbaye neel juróom, Baye Moustapha Diop neel juróom benn, Baye Moustapha Kane neel juróom ñaar, Maam Samba Diop Ndar neel juróom ñett, Baye bu ma ko toppoon du jeex, sëñ Modou Lo Sersan, ñooñu ñëpp am nañu maam Cheikh Ibrahima Fall Mouridina. Waaye ñoom ñëpp nag Yàlla dogal na delluwaat nañ, waaye suñu jàmbaar ga Serigne Falilou Fall moo fi des. Waaye Cheikh Ibrahima gisoon na ne dana toll jamono joo xam ne dana moom mooy ki nga xam ne dana bokk ci ña Serigne Touba doon wax di ko wax tubaab yii te yegsi na ci tey ne leen dinaa dellusiwaat ci seen réew moom. Mooy lan? Mooy ñu fàttaliku Serigne Fallou Fall, wane ne fii la desoon, jàng xasida yi Serigne Touba yi, zëkkër turu Yàlla yi, di bàkk xiin yi nga xam ne Cheikh Ibrahima ne woon na ko xiin du taw. Waaw, ñuy sant Serigne Fallou Fall suñu jàmbaar bu baax jooju. Kon nag Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Yàlla na yàgg te sax. Siggil nga sa maam, siggil nga ko fii ci France, ndax ku yeewoo sunu maam yi maamaat ya wax leen ne leen lii am na, ñu ne la déedéet.
Kon sargal nga Serigne Fadilou Fall, sargal nga Cheikh Ibrahima Fall Ndar, waaye sargal nga Cheikh Ibra Fall, sargal nga yoon gépp. Kon nag loolu ñaan Yàlla nga yàgg koo def te yàgg koo taxaw te murid yi ànd ko ak yow. Waxtu bi xat na, moo tax am na loo xam ci taarix des ko mën a nettali, waaye sant nañ suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.